Waaw mbokk yi, kon seen mbokkum dong suñu Seex Seen moo dellusiwaat ak yéen ci firi gént ci suñ ñaareelu tomb, mu tomb rek alxames 3 fan ci weeru novembre 2022. Boo gisee ñu di ko kii léeg-léeg vocal day dem fu ne, saa boo ci jotee foog ne lu bees la, fekk maanaam yàgg naa wëndeelu. Kon noo ngi ñëw ak yéen ba tey ci naka gis way faatu yi, di leen gis ci gént. Buntu boobu dañ cee jeexalagut. Fi ñu tàmbale ak yéen tey dafa wax ne koo xam ne gis nga koo xam ne dafa faatu woon, nga gis ko mu daagu dugg ci kër di am ku muy waxal, loolu day tegtale ne bu aman ca kër ga ku wopp dina wér. Waaye bu fekkente woon ne daa dugg ca kër ga waxut defut dara, bu kër ga amee ko wopp lu yàgg-yàgg wopp ja dina yàgg te day faatu. Bu ko defee yépp mbokk yi dañuy laaj rek, ko defee liñ leen ci tànnal, kum ci sab laaj tombe bu ci àggulit ci laajum ñenn ñi, ñu muñal na ko ba beneen yoon rek. Kon mbokk mi doon laaj ba tey, koo xam ne dafa am ku faatu woon, ñu bokkan genn kër, mu gis ko mu ñëwaat dugg ca kër ga di xuloo ak waa kër ga, mbaa waa kër ga di xuloo ak moom. Bu fekkente woon ne daa am ku dëkkan ca kër ga te voyagé woon lu yàgg, incha allahu lee ñu gis ko. Beneen laaj bi ci topp, mbokk mi ne dafa gis ci gént mbokkam moo xam ne dafa faatu woon ba noppi ñu gis ko mu mer lool bay funki. Ci laaj boobu dafay tegtale ne yow mi gént gis ku faatu nga gis ko mu mer bay funki, kooku dafay tegtale ne am nañ dénkaane yum dénkaane woon ne nañ def nii, nañ jox diw lii bu ma faatoo, te lam dénkaane woon defuñu ko, loolu la mer. Noonu mu ko gisee noonu la demee. Mbokk mi di laaj ne dafa am daal mbokkam moo xam ne dafa faatu, waaye moom da ko gis muy ree rek ree rek. Waaw, ci biir loolu yow mi gént gis sa mbokk moo xam ne dafa faatu nga gis ko muy ree, loolu dafay tegtale ne sarax buñ saraxe woon te yéene ko yool bi, mbaa ay lixlaas yuñ ko jàngal, mbaa salaatu ala nabi wala aw ñam ak yépp yoo xam ne dañ koo saraxe te yéene ko yool bi, loola moo àgg ci moom, mu kontaan lool ne ci jàmm. Barakallah. Mbokk mi di laaj ne daa gis mbokkam moo xam ne moom daal ni mu ko gisee daal xar kanam ba dafa rafet lool, mu doon koo xam ne ku ko gis jox ko cër ci biir gént gi, waaye sol na it ay yéere yu rafet lool. Barakallahu. Loolu nag li muy tegtale moo di jëmm jooji ak mujjam moo rafet, mu faatuwaale ak tawhiid, gëm Yàlla lool, lool lañ ko woon. Bu ko defee mi mbokk di laaj ne dafa gént gis mbokkam moo xam ne dafa faatoon, mu gént gis ko ci jàkka ak nu mu ca mën a nekkee, moo xam day julli wala julliwut, waaye kooku li muy tekki mooy jëmm jooju mucc na ci mbugalum Yàlla, mu ngi ci ak kaaraange. Ko defee mbokk mi ci topp di laaj ne moom daal dafay gént rek di ànd ak way faatu yi rek, moom daal ñum xaman bu yàggan ñu faatu ñoom la gént di ànd ak ñoom daal. Waaw, loolu nag li muy tekki moo di moom bu toogee xel ma toogagut, incha allahu dinay tukki ay tukki yu bari yu sori lool, di dem ak a ñëw. Loolu mooy géntam googu. Mbokk mi ci topp ne dafay laaj ne daal daa gis mbokk moo xam ne dafa faatu, du woon sax mbokkam waaye xamal na ko muy mu faatu, waaye xar kanam ba ñuul kukku ba daanaka doo ko xaw a xàmmee. Waaw, loolu day li muy tekki moo di Jëmm jooji mu gis xar kanam ba ñuul kukku, dafa faatuwut ci lislaam, dafa faatu fekk moom moo xam daa murtat, waaye daal ci ak kéefar la faatu. Barakallah. Mbokk mi ci topp di laaj ne moom kat daa gént gis koo xam ne dafa faatu woon, mu xaman ko, waaye mu taxaw di julli. Waaw, ci laaj boobu loolu dafay tegtale ne kooku mu géntan mu faatu ba noppi taxaw di julli, kooku mu ngi ci anam yu rafet yu neex a nettali. Tey jëmmale woon joo xam ne dafa bari woon ak jaamu Yàlla lool, ñu yaakaar ci moom nag yërmande ak njéggal. Barakallahu. Xam naa kon dañu taxawandi foofu ci laaj yooyu rek ba beneen yoon incha allah ñu ñëw ci seen ñetteelu tomb. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Salaamu.